أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki daara xam-xam, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Nu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu bind fukkeel ak juróomeel ci téere boobu di Muxtasar Cheikhul Xalil. Mu ngi mel ni ñu ngi yemoon ak yéen ci yi nga xam ne dafay yàq njàpp. Waxoon na ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk ba nekkoon ahdaas, ay toj, ñaareel ba asbaab, ay sabab, ak wa xayruhuma, te huwa ar-riddatu wala ashakku, mooy sikk sàkka, wa riddatu. Kon tey ñu war a dugg ci yi nga xam ne nekkul ahdaas waaye nekkul itam asbaab. Ñu war a tàmbalee ci wa bi riddatin, ak ci ak murtat, ki nga xam ne daa jàpp ba pare wax wala mu jëf lu ko génne ci lislaam, kooku am njàppam yàqu na. Buñ ko waaraatoon ba mu duggaat ci lislaam fasax itam du tee mu jàppwaat. Riddatu ay rujuhun anil islam ba'da taqarrurihi, walaw kaana al murtaddu sabiyan li i'tibaari riddatihi wa in lam yajri alayhi ahkaamuha illa ba'da buluuxihi. Riddatu daal mooy gannaaw bi nga duggee ci lislaam nga génn, donte sax ka murtad dafay ab xale nga xam ne deeful teg ci kawam ate lislaam yi li fekk kàllafiwut, waaye du tee bu murtatee am njàppam yàqu na. Wa bi sàkkin, ak ci sikki sàkka, fii xadasin, ci am toj, baxda tuxrin, ci ginnaaw ak laab, ulima goog xameef na ko. Naka noonu itam ki nga xam ne dafa jàpp ba pare waaye la muy sikki sàkk mooy ndax njàpp mi mu jàpp toj na wala tojut. Gannaaw bi mu jàpp ba pare daal dafay sikki sàkk ndax jàpp ma toj na wala tojut, kooku na dem jàpp jiwaat. Illal mustankiha, ndare aji taqooja, lu may nag koo xam ne sikki sàkk googu daf koy dikkal bis bu nekk. Bu ñu ne bis bi nag dañuy wàññi guddi gi ak bëccëg gi, donte bis bu nekk mu dikkal ko ci benn yoon, du tee ñu jégal ko ko, mën naa tee njàpp moomu, ndax sikk sàkk googu moom dafay tukkee ci seytaane, bu ko doomu aadama bi toppee rek mën na koo yàqal diinam. Wa bi shakkin, ak ci sikk sàkka, fii saabiqihima, ci aji jiitu ci ñoom ñaar. Naka noonu itam ki nga xam ne dafay sikk sàkka ci moom day xam na ne jàppoon na, waaye xam na ni itam defoon na luy toj njàpp, waaye nag daa xamutul ban moo ci jiitu. Wóor na ko ne moom jàpp na, wóor na ko ne itam demoon na ci wana wi, waaye daa xamut ba xam ndax daa dem ci wana wi ba génn door a jàpp, wala daa jàpp ba pare door dem ci wana wi. Kooku itam la gën a wóor rek mooy na dem jàpp ji. Laa bi mashi duburin, laa yanqudu alwudu bi mashi duburin. Laa bi mashi duburin du laa du firiku moom njàpp bi mashi duburin ci laal buntu suuf, aw unzayayni wala laal yaari waa Yàlla. Ki jàpp ba pare laal buntu suufam, Loolu du firi njàpp. Ndax noonu itam bu jàppee ba pare laal yaari waa yàllam du firi njàpp. Bu fekkoon nag daal laal ñaari waa yàllay keneen, su boobaa ñu jëllu ci war àttub laal ba rek, bu ci jubloo bànneex wala mu am ko ca, su boobaa am njàppam yàqu. Aw farji saqiratin, wala laal sawukaayu xale bu jigéen, ba tey loolu du firi njàpp. Ki nga xam ne daa jàpp ba pare laal sawukaayu xale bu jigéen, farju saqiratin la tustaha xaadatan walaw xasada al lazata walam yajidha, ak doonte daf caa jublu bànneex waaye amu ko ca, kon nee na du firi njàpp bi. Waaye fa in wajadaha fa qiila yantaqidu, bu fekkee nag am na ci bànneex, am nañu wax ne njàppam mi dana yàqu, yantaqidu wudu'ahu. Waaye itam ba tey am nañu wax ne du yàqu. Boo xoolee ba tey ci sara bi am na fu mu waxee ne fala naqada bi mafsi jaddin aw farji saqiratin la tustaha xaadatan walaw xasada lazata wa wajadaha. Doonte daf caa jublu bànneex am ko ca, am nañu wax ne du jàpp du yàqu, waaye am nañu wax nag ne bu ca amee bànneex rek su boobaa njàpp ma yàqu. Waxay in ak wàccu, ki jàpp ba pare wàccu du yàq dara ca njàpp ma. Wa akli laxmi jazurin, ak lekk yàpp giléem. De ci yoonu Malik, ku jàpp ba pare lekk yàpp giléem du yàq dara ca njàpp ma. Wa sabaxin ak rendi, ku jàpp ba pare rendi, moo xam xar nga rendi wala bëy, du yàq dara ca njàpp ma. Wa xijaamatin ak nàmpatalu, ku jàpp ba pare itam nàmpatalu du yàq dara ci njàpp ma. Wa fasdin ak gàjj, gàjj mooy dagg ak sidit, ba tey ku ko def itam ku jàpp ba pare def ko du yàq dara ca njàpp ma. Wa xëxëxatin ak xaqataay, ku jàpp ba pare xaqataay, wa xëxëxatin ak xaqataay bi salaat ci ak julli, ku jàpp ba pare daldi gannaaw ba muy julli mu xaqataay, xaqataay mooy reegu am kàddu rek, du yàq dara ci njàpp ma, julli ga rek moom mooy yàqu, waaye du yàq dara ca njàpp ma. Wa masu imraatin ak laalu jigéen farjaha sawukaayam. Jigéen itam bu fekkee daa jàpp ba pare laal sawukaayam ca na mu dawana indee, ca na mu dawana indee du yàq dara ci njàpp mi. Ñu wax ne ak num ko mën di laale du toj moom njàpp mi. Waaye wa uwwi la taawileef na mu dawana aydan ba tey bi adamil iltaafi ci ñàkk lonkal baaraamam. Waaw, am nañu taawil mu dawana ne bu fekkee ne kat dafa lonkal baaraamam ci biir wala mu ngëb ko, su boobaa njàpp ma dana firee ko. Loolu nag mel na ni moom nga jàngoon ca aljawharu nafis, waaye li ñu sukkandikoo rek mooy ak num ko mën di laale du toj. Am na sax ñu wax ne num ko mën a laale dana toj, am ñu ne num ko mën di laale du toj, am ñu teqale ne bu fekkee daal lankool baaraamam ci biir su boobaa dana toj, bu fekkee lonkalul baaraamam ci biir nag kon du toj. Waaye nii mu borom téere bu waxee rek mel na ni moom lañu sukkandikoo. Wa nudiba soppeef na xaslu famin raxas gémmiñ min laxmin ci yàpp wala banin ak soow. Sopp nañu nag bu fekkee da nga lekk lu mel ni yàpp lu niin ba pare wala lu mel ni soow, Am na sax ñu wax ne meew lañ ci jublu, ndax boo xoolee saraa bi mu ne xayyaduhu ibnu xamar bil xalib li annahu alladi fihi dusumatun. Waaw, ndax meew moom dafa mel dafa am ak niinaay, kon boo ko lekkee ba pare dañuy bëgg nga raxas sa gémmiñ, waaye ci gàttal lépp loo lekk rek loo xam ne lu niin la mën a bàyyi xet ci sa gémmiñ, sopp nañu nga raxas sa gémmiñ, moo xam yàpp la, moo xam soow la wala meew. Wa tajdiidu wudu'in ak yeesal am njàpp in salla ndéem julli woon a bihi ca moom. Dafa noonu itam ki nga xam ne daa jàpp ba pare njàpp loolu bu ci jullee sopp nañ ci moom bala moo julliwaat geneen julli mu yeesal njàpp loolee. Waaw, moo xam jullik farata la, moo xam jullik naafila la. Maanaam njaal njàpp bu fekkee dañ caa julli ba pare bëgg nañu mu yeesal ko. Gannaaw bu ca bëggee defaat geneen jaamu Yàlla muy julli, bëgg nañu mu yeesal njàpp moomee. Sopp rek nag la. Walaw sàkk doonte sikk sàkk woon na fii salaatihi ci julleem ga, summa baana topp mu bir topp mu leer ak tuxra laab ga, lam yu'id kon du baamu. Ne ki nga xam ne dafay julli avant muy dugg ci julli gi wóor na ko ne moom jàpp na, wóor na ko ne moo ngay kum jàpp. Gannaaw bi mu duggee ci biir julli gi di julli ba ci digg ba muy sàkk-sàkk ndax moom njàppam mi toj na wala tojut, dafay sikk sàkk ndax njàppam mi toj na wala tojut. Kon kooku dañ koo digal rek na continuer julli ga, na continuer julli ga bu mu ko dagg. Gannaaw bu jullee ba sëlmal nag, bu fekkee ne sikk sàkk ga daa wëy nga xam ne xamaatu ci lu ci wóor, kon su boobaa julli googu baaxut, na ko baamu. Bu fekkee nag gannaaw ba julli ga pare xamaan na lu wóor ci ne amoon na njàpp wala ci am njàpp tojutoon, ci ne am njàppam tojutoon, kon su boobaa julli googu baax na, dara sikku ca, du aajo mu di ko baamu. Loolu nag bokkut ak muy sikki sàkk ndax jàpp na am jàppuwut, loolu moom daa diis. Bay sikki sàkk ndax jàpp naa wala jàppuma, kon moom na dagg rek dem jàpp ji. Li muy wax nii mooy moom xam na ne jàpp na, moom ci biir julli gi nag li muy sikki sàkk mooy ndax njàppam mi toj na wala tojut. Su boobaa na continuer rek, gannaaw bu ci amaatee lu wóor ci ne njàpp ma tojutoon julli ga baax na, bu ci amaatul lu wóor nag mu door a baamu julli googee. Wa mën a tere na xadasan am toj salaatan julli wa tawaafan ak wër kaaba. Képp koo xam ne daa am toj, moo xam toj mu mag la, moo xam toj mu ndaw la, dañ koy tere mu julli, moo xam julli naafila la, moo xam julli farata la. Dañ koy tere itam mu wër kaaba, moo xam wërug farata la, moo xam wërug naafila la. Wa mas mushafin ak laal ab kaamil, dafa noonu ki nga xam ne dafa am toj, moo xam toj mu ndaw la, moo xam toj mu mag la, dañ koy tere mu laal kaamil lu fekk yëkkatiwu toj moomee. Bu dee jàpp moo ko war mu jàpp, bu dee sangu farata moo ko war mu sangu, bu fekkee tiim mooy farata mu tiim. Ñu fàttalee ne tiim boobu nag boo ko defee teg ko ci ndigal su boobaa dana wér, waaye bu fekkee da ngaa tiim rek ngir ne tiima ma neex moom, su boobaa kooku day fo rek, tiim ba amul njariñ. Wa in bi xadibin ak doonte ci bant la, loolu mu wax ne wa masu mushafin ak laalub kaamil, wa in bi xadibin ak doonte ci bant la koy laale, du tax mu sañ ko, ak doonte sax day wut bant laale ko kaamil bi, du mën a wax naan laalu mu ko sama loxo bant bi laa ko laale, déedéet, dañ koy tere. Wa xamluhu akuk yenoom, wa in bi xillaqatin ak doonte ci ab gàddukaay la, aw wisaadatin Wala ngeganaay. Naka noonu itam dañ koy tere mu yanu kaamil bi, ak doonte sax daf koy gàddoo ci ab gàddukaay wala mu def ko ci biir ngeganaay, du tee dañ ko koy tere. Waaw, du ko sañ a gàddu, du ko sañ a itam def ci lu mel ni ngeganaay di ko yëkkati. Illa bi am tixatin, ndare mu ànd ak ay bagaas xusidat yooyu jubloo foofu ne leen, yooyu jubloo ne leen ñoom bagaas ya. Lu may rek nag kaamil bi dafa ànd ak ay bagaas yoo xam ne yow jëmmi bagaas yi moom nga yittewoo, waaye yittewoo kaamil bi. Xam ne yow jëmmi bagaas yi moom nga bëgg a yóbbu, waaye kaamil bi moom jubluwoo ko yóbbu. Bu fekkee sax dangaa jubloo jël kaamil bi, jubluwaaye jële bagage, jël bagage itam, su boobaa doo ko sañ a jël. Moo tax boo xoolee kara bi, sara bi mu ne fa in qusida al mushafu waxda bil xamli aw qusida maha bihi fala yajuusu. Fekkee daa yittewoo jël kaamil bi wala mu yittewoo jël kaamil bi ak bagage yi ñoom ñaar ñëpp, su boobaa fala yajuusu, kon du dagan mu jël ko. Loolu nag mel na ni mën naa diis, niñ ko indee diis na lool, ndax prince da nga bëgg a tukki yor, bëgg a yóbbaale kaamil, bëgg a yóbbaale ay bagage, te mën naa am doo yaram njàpp ci yenn bërëb yi. Waaye daal moom noonu la ko indee. Teewul nag mel na ni am na ñu ci def ak jàppandal ci bu fekkee daruraat dafa am. Wala sax nga gis kaamil bi, boo gisoon kaamil bi di bëgg a yàqu, bëgg a lakk, wala bëgg a lab ci ndox, wala bëgg a nekk ci loxo yéefar, su boobaa moom dinañ la may nga laal ko, donte amoom njàpp, donte sax da nga amee janaaba, ngir nga sowe kaamil boobu bëgg a nekk foofu. Mën ngaa xool lu mel ni ab faaj wala ikilil wala mawaahibul jalil, gën na ca sori. Wa in ala kafirin, ak doonte sax da nga ko yen ab yéefar. Waaw, bu fekkee ne bagage yi moom nga jubloo yóbbu, waaye jubluwoo jël kaamil bi, ak doonte sax da nga ko yen ab yéefar, dagan na nga ko jox ab yéefar mu yóbbu ko. Maanaam bu fekkee ne kaamil bi jubluwoo koo jël, yow daal bagage yi nga yittewoo, kon mën nga koo yan ab yéefar te kaamil bi nekkaale ci biir. La dirhamin, waxuñu nag ab dërëm, dagan na dërëm boo xam ne dañ caa bind alxuraan, dagan na nga tee ko te amoom njàpp, dagan na sax nga tee ko amee janaaba. Am dërëm boo xam ne dañ caa bind alxuraan daal di ci weccaxndiku ca marché yu demee noonu, mën nga ko yor te fekk amoo am njàpp. Moo xam wurus la, moo xam xaalis la, bu fekkee dañ caa bind alxuraan, dagan na nga téye ko di ko weccaxndiku, loolu dara nekku ci. Wa tafsirin, ak téereb alxuraan, naka noonu itam téere boo xam ne dañ caa boole waxi yàlla ak waxi keneen muy tafsir, donte sax aaya alxuraan yi bari nañ ca tegaloo ca, lu tee sañ nga koo laal te doo yor ab njàpp. Walawhin, ak alliwa, li muallimin ñeel aji xamle, wa mutaallimin ak aji xamlu, wa in xaidin ak doonte aji amee mbërëg la. Naka noonu itam ki nga xam ne dafay jàng alxuraan ak ki ko koy jàngal, ñoom ñaar ñëpp danañ leen may ca waxtu wa ñuy jàng ak jàngale la ñuy yittewoo ca alxuraan ja, moo xam alliwa la, danañ ko may ñu laal ko te amuñ am njàpp. Bu dee jigéen ju jàng la, donte dafa amee dereti mbërëg sax, dina dagan ci moom mu laal alxuraan ji ci waxtu ba nga xam ne moom lay jàng wala waxtu wa muy jàngalee. Wa gisun akub xaaj lil mutaallimi ñeel aji xamlu ja, wa in balaxa ak doonte kàllafe na.
Naka noonu itam ki nga xam ne dafay jàng alxuraan, moo xam jigéen la, moo xam góor la, moo xam kàllafe na, moo xam xale la, donte kàllafe na sax danañ ko may xaaj ba nga xam ne moom la yittewoo ci laal alxuraan, xaaj ba nga xam ne moom la yittewoo ci jàng alxuraan danañ ko may mu laal ko, donte sax amul am njàpp, donte amul am njàpp, donte sax dafa amee mbërëg. Waaye nag nga génne ci bu amee janaaba, moo xam kiy jàngale moo xam kiy jàngale, ku ci am janaaba nag moom duñ la may nga laal ko, ndax janaaba mën nañoo teqale ko ak moom. Waaw, ku ci am janaaba moom duñ la may nga laal alxuraan, faaw nga dem sangu ji ba pare door a sañ a laal alxuraan. Liñ lay may rek mooy bu fekkee da ngaa toj la toj mu ndaw nga xam ne jàppoo, te waxtu wa nga xam ne moom ngay jàngale alxuraan ak waxtu wa nga xam ne moom ngay jàng alxuraan te bëgg a mokkal, danañ la may nga laal la nga xam ne moom nga yittewoo ca la ngay jàng wala la ngay jàngale. Waaw, boo fa jugee nag moom yaa ngi ñëpp a yem. Ne boo fa jugoon tey yi dem ci wàccam kaamil yaa ngi ñëpp a yem, da ngay jàpp door a laal alxuraan. Boo fa jóge woon dem feneen ñu jox la alxuraan itam, doone man sëriñ daara laa wala donga laa buy jàng ngir bëgg a mokkal, yaa ngi ñëpp a yem. Waaw, bañ la koy may rek mooy waxtu nga ko yittewoo ci xeetu jàng ak jàngale, moom lañ koy may nga laal ko moom alxuraan ji. Wa jus un ab xaaj la wax foofu. Waaye boo xoolee yeneen sara yi mel ni Siraaju Salik indi dafa ne nim dagane ñu laal ab xaaj, noonu la dagane itam ñu laal léppi kaamil bi incha allah. Donte masala mu wuute la, am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne gisewuñ noonu, waaye daal comme ni donga daara yi def itam di faral di jël kaamil bi dagg ci aw xët itam mat naa wattandiku daal. Di dagg aw xët naan kaamil lañ wax te kaamil bi manqué na, yooyu moom mat naa wattandiku, ndax kaamil moom buñ ko waxee rek xam nañ ko, boo ca daggoon aw xët itam du tee ñu koy woowee kaamil. Kon daal kiy jàng wala muy jàngale alxuraan may nañ ko mu laal alxuraan jëlam ci yittewoo ca waxtu jàng wa ak waxtu jàngale wa. Bu dee jigéen itam bu gisee mbërëg te fekk muy jàng alxuraan wala mu koy jàngale may nañ ko ko. Bu fekkee nag nekkul ci waxtu jàng wala jàngale, jigéen ji gis mbërëg moom dañu daganal ci moom bu ragalee fàtte lam mokkaloon mu di ko tariwaat. Wa jawazu xiraatul quraani li xaidin maqaafatin nisyaani. Daganal nañu jàng alxuraan ci ki nga xam ne dafa gis deret ci mbërëg, jàng rek lañu wax foofu nag, bu fekkee ragal na ak fàtte. Wa xirsin ak gàllaaj bi saatirin bu àndeek sutural, wa in li xaidin ak doonte ñeel aji mbërëg la. Naka noonu itam ki nga xam ne daa mbërëg wala sax ki mbërëgutt sañ naa takk gàllaaju alxuraan, nga am gàllaaj goo xam ne dañ ko suturaal, ab téere ñu ñaw ko suturaal ko, sañ na koo takk, sañ na koo takk sax fekk mu amee janaaba, sañ na koo takk dugg ak moom coono bi bu fekkee suturaal nañ ko, sañ na koo takk itam te fekk moo ngi amee lu mel ni deret ci mbërëg, loolu sañ na koo takk. Sañ na koo takk te fekk mu ngi am deret ci mbërëg. Bu fekkoon nag kaamil bi lañ suturaal moom, mu am jëmmi kaamil bi yëpp lañ ñaw moom kon du ko sañ. Bu fekkoon jëmmi kaamil bi yëpp lañ ñaw di ko def gàllaaj kon moom du sañ takk ko moom. Waaye bu fekkee ab téere la wala yu demee noonu wala ab ndomba mu suturaal ko, sañ na koo takk te fekk mu amee janaaba, sañ na koo takk itam duggaaleeg moom ci biir wanag. Bu dee jigéen la bu amee mbërëg itam sañ na koo takk. Xam naa foofu la dog boobu yam, mën nañoo taxaw foofu ba dellu si waat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.